Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, yéen ñuy suivre ñëpp seen chaîne Sama Xalaat. Di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru, ñu si dalal professeur Ousmane Ndiaye, muy borom Boga Bio, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Xam naa ñi nga xam nag dañ koy soxla des fois, comme ñu koy rappeler toujours rek, numéro bi, loolu tax ñu def ko suuf écran bi. Mais mu nekk ñi nga xam nag dañoo bëgg rendez-vous, pas ñi nga xam dañuy poser ay questions ci ay feebar, parce que feebar yëpp parce que def nañ ci ay vidéo. Boo ci amee loo ci soxla rek, ay information, li gën mooy nga dugg ci YouTube bi, nga tàppee professeur Ousmane Ndiaye, def Sama Xalaat TV, def turu feebar bi. Ko defee waxtaan bi ci professeur defoon dina génn, nga mën ko suivre, xool recommandation yi nga xam ne joxe na ci. Te yu ci bëree bëri joxe na ci ñoo xamante ne nit ki mën na cee sukkandiku, maanaam mën a trouver ay solution yoo xam du jafe, solution yu yomb yoo xam ne pour mën a saafara sa jàngoro. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax, c'est très important. Professeur, ginnaaw bañ la nuyoo, ziar la nag, nuyu ñi ñuy suivre tamit. Tey dañuy ñëwaat ci feebar bi nga xamante ni mos nañ ci waxtaan, mais comme dafa am feebar yoo xam des fois bu demee ay quelques années, 1 an, 2 ans, day am ay évolution yu ci am ak yu demee noonu ak yu bees yu ci génn. Moo tax ñu ciy ñëwaat souvent, defaat ay waxtaan pour bu dee yow am na yoo xam ne yu bees yu ci dooleeku yoo xam ne mën nga ko partager, nga partager ko. Même ci médecine moderne sax, bu dee am na yoo ci xam yu bees, nga mën def ay recommandations pour nit ñi mën dem ci hôpitaux yi pour mën a profiter ci solution yooyu, voilà. Te xam ne am na te yëguñu ko ci diggante bi, voilà. Moo tax professeur, tey dañuy ñëw ci feebar bi nga xam ne mooy dysménorrhée. Dysménorrhée la ñuy ñëw ci wàllum, comme ni ñu ko waxoon, prévention nag léegi la ñuy privilégié. Après soo ko ñëw dem ci solution.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Pape, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu mbokku internet yëpp ñuy suivre. Comme ni nga ko waxee rek, dysménorrhée, defe naa defoon nañ ci waxtaan. Mais du tee ñu ñëwaat dàbbali rek quoi. Pour xëy na ñi ko seetaanul woon mën na ko seetaanaat. Donc ñu fàttali dysménorrhée mooy règle yoo xamante ni day metti en général. Maanaam jigéen ñi nga xam ne bu ñuy gis mbaax, bu ñuy gis règle, day metti seen biir, day metti bu lay demee noonu. Donc loolu la ñuy wax dysménorrhée, pour ñu gën a xam. Dysménorrhée bi mooy baatu scientifique bi, baatu tubaab bi. Mais règle douloureuse mooy règle yu metti. Ñu bëri moom la ñuy gën a xam. Donc loolu nag xam naa li koy waral day bari causes yi, mais causes yi taxuñoo jóg, li ñuy jóg mooy prévention yi. Ñi nga xamante ni xëy na daal na leen tamit, solution yan lañ leen di mën a recommander, à part la médecine traditionnelle, ci vers la médecine moderne aussi. Donc mais li ñuy njëkk a wax ci ñi nga xamante ni, Pape, dañuy soit dañuy am règle boo xamante ni bu leen dalee seen biir day metti, ou bien ñi nga xam ne xëy na sax tamit amaguñ ko. Tamit am na yenn prévention, mooy yenn matuwaay yoo xam ne war nañ ko mën a jël. Mooy loo xamante ni war nañ ko éviter ci seen bopp. Li ñuy éviter mooy lu mel ni café en général.
Café.
Lu mel ni café. Moom ñu mel noonu war nañ ko mën di éviter. Éviter, bon, waxuñu nag nga bàyyi ko carrément. Mais nga wàññi ko lu bari.
Wàññi café.
Waaw.
Éviter café gu bari.
Waaw kay, éviter café gu bari. Donc lu mel ni alcool aussi. Bon, comme que ñi ñi seetaan ñëpp duñu ay jullit, xëy na am na ay chrétien yu demee noonu. Donc aussi foog ñu ci boole loolu. Donc alcool bi aussi, bu fekkente ni tamit nit ki mën na ko wàññi bu baax a baax, mën na ko wàññi. Donc les aliments transformés aussi. Mooy aliments yi nga xamante ni doo leen jël ci cosaan la, mais dañ leen a soppi en général. Donc yooyu aussi nit ki war na ko mën di moytu bu baax a baax. Moytu aussi wala mu wàññi, réduire li ñuy wax stress. Stress, bu fekkee nit ki dafa amee stress, donc nay fexe di xeex ak stress boobu. Ndax stress boobu mën na ko conduire ci loolu, mën na ko yóbbu ci règle douloureuse yu demee noonu. Parce que stress moom yàgg nañ koo wax, li mu mën a joxe ci doomu aadama ci wàllu feebar dafa bëri. Stress rek feebar la presque. Te damay faral di wax ni ñiy stressé ñoo gën a naqaree faj. Waaw, ki am benn feebar ba pare stressé moo gën a naqaree faj ki nga xam ni dafa feebar rek te stressé wul.
Dëgg la.
Donc kon stress dafa beneen niveau lay nekk. Am na ñoo xam ne stress kese kese mën na leen a yóbbuwaat ci feebar. Am na ñoo xam ne seen feebar fa muy egg, stress moo leen fay eggale, mais du feebar bi. Kon nag stress dafa nekk loo xamante ni, Pape, lu jar a moytu la, lu jar a wàññi la aussi, bu fekkee nit ki am na ko. Di dem nit ki tamit di jéem a lekk-lekk gu baax, li ñuy wax une alimentation saine. Lekk gu baax, lekk gu set, lekk gu sell. Loolu aussi yàgg dañ cee def ay vidéo. Mais aussi une alimentation équilibrée. Mooy di varier li ngay lekk, bañ di lekk benn affaire continuer. Di changer plat parfois. Di lekk lekk goo xamante ni da ngay soppi sa lekk yenn saa yi. Ni mag ñi di wax soppi cin. Baax na.
Donc bu ko defee tamit loolu day nekk alimentation équilibrée.
Dëgg la.
Donc loolu aussi baax na ci lekk. Donc bu ñu waxee aliment sain comme bi ñu waxee sànq tamit, nit bu xasee ba dem yenn âge yi, am na loo xam ne xëy na xale moo ko moom. Mooy xale mooy def lu mu jël lekk.
Waaw.
Mais mag nag boo demee ba nekk responsable am yenn âge yi, li ngay dugal sa biir war nga koy xool.
Dëgg la.
Donc li ngay dugal sa biir war nga koy mën di xool. Donc wax def nañ ci ay vidéo, waxtaan nañ ci waxtaan yu yàgg. Donc di def ay activité physique, maanaam di yëngatu. Yëngatu, Pape, dafa baax ci doomu aadama. Yëngatu moo xam sport la. Bu fekkee mënoo sport. Sport bu ñu ko dee wax mooy ay daw ak yooyu. Wala nga def ay sport sa biir kër. Bu fekkee loolu mënoo ko, mais yëngatu moom bu ñu koy wax mooy dox. Marche. Wala su fekkee mënoo marche, dox dem sa biir kër. Nga bañ di toog. Di liggéey liggéey yu sew sewaan. Loolu la ñuy wax yëngatu ci biir kër gi. Def yenn activités yi. Donc loolu aussi baax na. Donc bu ko defee loolu mooy yi nga xamante ni bokk na ci prévention yi. Bu ko defee nag nit ki di jël ay légumes.
Ay légumes.
Di faral di lekk ay légumes. Mais aussi di faral di lekk ay fruits. De temps en temps, bu fekkee lu mën na ko lu bari baax na, su ko mënul it, mais de temps en temps nga di ko def, loolu baax na ci. Donc éviter li ñuy wax les produits laitiers.
D'accord.
Maanaam produit laitier mooy produit boo xam ne ci meew la jóge, lépp loo xam ne ci meew la jóge ñu transformé ko. Exemple boo joxee mën nga di fromage ak yu demee noonu. Donc yooyu yëpp da nga koy éviter. Kon yooyu mooy yi nga xamante ni nit ki war na ko mën di bàyyi bu fekkente ni dafa amee li ñuy wax dysménorrhée, mooy règle douloureuse, wala mu bañ mu dal ko. Mais aussi surtout li ñuy wax la viande rouge aussi. Su fekkee nit ki bu gisee règle day metti, nay wàññi yàpp wu bees, yàpp wu xonq yi.
Am Wata bool.
Bees bi na koy wàññi tuuti, waaw. Donc loolu mooy prévention yi nga xamante ni moom nit ki war na ko mën di jël.
D'accord, loolu yaakaar naa leer na.
Ok.
Xam naa pour alcool bi, même ñi nekkul jullit tamit alcool baaxul ñoom, même bu dee peut-être seen diine terewu leen ko.
Waaw kay, waaw.
Mais baaxul taxul tam bu baax ci ñoom tamit. Ñu bàyyi ko xel.
Baaxul.
Même nit bu nekkul musulman, diine bañ koo tere alcool, terewul buy naan alcool day feebar. Day gën di lay problème.
Day feebar.
Parce que alcool ci boppam moom dafa baaxul.
Waaw kay. Dafa baaxul ci santé.
Dafa baaxul, même bu cadre diine génne teg nee, alcool baaxul.
Waaw, effectivement.
Voilà, parce que déjà rek tàggale bi lay tàggale sa xel rek.
Sa xel rek baaxul.
Premier élément la.
Effectivement.
Nga nekk xar mi sax tane la. Parce que nit bu màndee moom moo xar mee ko tane.
Xar ma ko tane. Xam nga mag ñi dañ ciy joxe benn exemple, dañ doon wax dafa am dañuy wax ni màndi baaxul. Léegi amoon benn waay nag, maanaam xam nga boo màndee yu bëri, comme ni nga wax ni boo màndee yu bëri mën nga ko def te doo ci rendre compte.
Si yëf yi dof.
Te soo màndiwul diñ ci rendre compte. Comprendre?
Si.
Mais waa ji bi mu demee màndi, def na yoo xamante ni yëpp, maanaam sëy ak jabaru jàmbur, wala mu sëy ak waajuram, wala mu nekk ak neneen yoo xamante ni Rey nit ak yooyu.
Rey nit ak yëpp, voilà.
Te loolu màndi gi moo ko waral.
Te xeeboon na ko.
Te xeeboon na ko, naru ko woon def.
Ndeysaan.
Te bu àndoon ak sagom du ko def. Mais bi mu màndee ci la def yooyu. Donc boo màndee, am na ñoo xam ne dañuy tàggoog seen sago, te loolu lépp looy taal ak léegi sa sago rek baaxul. Boo gisee lislaam di ko tere, loolu la.
Waaw, nday ñaaw téef téef day ñaaw.
Mooy ñaaw teef ci, waaw.
Parce que day jur yeneen. Day jur yeneen.
Day jër yeneen. Kon bu ko defee noonu mooy li nga wax rek, Pape.
Dëgg la.
Mais nag malheureusement ñun suñu dëkk jullit yi ñoo gën a sax gën a
Waaw, alcool bi fi dugg, bu doon ñi nekkul jullit dong dong ñoo koy naan, dootul dox.
Waaw.
Ça c'est vrai. Kon ñu koy jaay boobu sax ñu bàyyi ko ne dootul dox.
Dox.
Te loolu tam problème bu rëy la.
Bu rëy la.
Léegi tam xam naa ci wax nga tam ba tudd fruits ak légumes. Ci côté kii bi, prévention bi quoi. Ndax nit ki foofu am na loo ko ci mën a conseiller loo xam ni.
Waaw, mooy comme ni ñu waxoon rek, Pape.
Maanaam ay fruits spécifiques. Xam boo ne fruits ak légumes dafa yaatu. Wala lépp lay boole? Wala am na ay fruits ak ay légumes yoo xam ne ñoo gën a baax pour
Non, yëpp Non, Bu mu ci am rek baax na. Maanaam nay consommer ay fruits lu bari, bu gën a yomb ci moom rek baax na. Mais nay lekk fruits yu bari.
De manière générale.
De manière générale. Nay lekk aussi légumes yu bari de manière générale, parce que yooyu dañoo am ay vitamines ak yu demee noonu. Nit ki dafa war di lekk ay légumes, dafa war di lekk ay fruits. Loolu moom c'est naturel ak n'importe quel feebar bu mënti doon. Moo xam ki feebar la, moo xam ki ku feebaru la. Ki la gën a wér en général mooy ki lay dàq lekk fruits ak légumes. Parce que waxoon nañ ko, fruits ak légumes yi dañuy am ay vitamines yoo xam ni nit ki daf koy soxla.
Dëgg la.
Te loolu boo ko manqué nag, da nga am carence en vitamine. Te carence en vitamine day indi nit ki feebar.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Donc noonu nit ki am na ñoo xam ne feebar bi ñu am yépp manqué vitamine moo leen ko indil. Donc noonu lay demee.
Loolu kon yaakaar naa
Fruits yeeg légumes yi am nañ ay vitamines.
Si yu bari sax.
Bari waa kay.
Ay ferñeent.
Waaw.
Yu baax ci yaram doomu aadama. Kon yaakaar naa baax na ñi xam ni ñëpp am nañu am problème boobu, xam naa dinañu mën a bàyyi xel. Wax nga ci prévention bi, ñëw nga tam ci li nga xam ne mooy solution yi. Voilà.
Léegi nag solution yi nga xam dafa jëm ci gàncax nag moom, ndax am na wala?
Waaw, am na garab yoo xamante ni nit ki bu koy jël mën na ko dimbali. Garab yu baree bari la. Mais comme ni ñu waxoon ci vidéo yi rek, mbaam yéex yëpp yóbbu sëf. Maanaam boo joxee lu bari, comme njóobeen yi, suñu mbokk njóobeen yi moom dañu bëgg a defandoo yëpp, te loolu tax ñu jóg. Moo tax léegi dañuy joxe ñaari exemple wala ñett. Nii la nag, ñaar yooyu wala ñett yooyu def ci benn. Yàgg nañ koo leeral. Mais nit ñi toujours fa doo xam, doo comprendre.
Damay bañ gars yi naan waa ji moom joxul ba pare di waane, di soxor, di téyeloo professeur xam-xam waaye sinon dama naan la joxel benn solution rek.
Waaw kay.
Bu si gën a yomb am rek nga joxe ko yem ci.
Non, xam nga benn sax day xaw a jafe, mais parce que nit ñi bokkuñu fu ñu nekk. Mën nga joxe benn, am koo xam ne fa mu nekk garab loolu amu fa.
Waaw, moo tax man la bi gën a yomb am.
Mu posé ko, waa kay.
Benn bi gën a yomb am.
Léegi nag xëy na boo joxee ñaar wala ñett sax.
Si idée bi loolu la daal.
Waaw, idée bi loolu la, dina am benn.
Xanaa fàttali rek.
Waaw kay, waaw, mais yàgg nañ ko wax.
Fàttali ni kenn du boole yëpp.
Waaw.
Voilà.
Keroog damaa ngi wax ci benn vidéo, am na ko ma woon ni ma xaw ma garab yan laa waxoon, ñetti solution yi ma waxoon, am naa ñaari, benn ma dese. Xam nga kooku mi ngi xalaat jël ñett yëpp boole.
Déglu la de.
Ma ne ko noonu du la noonu yi dañ ne jël ci benn. Exemple léegi nag bii ñuy wax, boo ko amee lu mel ni xasum xoos, xasu xoos. Su fekkee nit ki xasum xoos jege na ko, muy am biir boo xamante ni day metti bis bi gis mbaaxam. Benn la ci garab yi nag. Wax ñu nag yëpp moom, maanaam benn la ci boo xam ne bu ko nit ki jëlee mën na koy saafara.
Xasu xoos.
Xasum xoos. Jël ko di ko baxal, di ko naan. Donc loolu mën na ko ciy dimbali. Am na lu ñuy wax digóor. Reeni digóor. Reen bi lay jël. Moom it baxal ko di ko naan suba ak ngoon. Loolu mën na ko dimbali. Donc dafa naa digóor baax na. Xoos baax na. Am na garab gu ñuy wax wén. Bu amee xas mi aussi di ko baxal, di ko naan, baax na ci moom. Donc ñett yi benn bu mu ci am di ko def baax na. Su fekkee nag nekk na foo xamante ni yii yëpp të na ko, xëy na xaw na koo jafe, te yaakaaruma ko bu dee Sénégal moom du ko jafe. Na wut jinjeer, def ko jus di ko naan. Di ko naan suba ak ngoon, jus gingembre, muy jinjeer, di ko naan. Donc def naa ñeent yi wax nañ ci ki nga xam ne dafa amee dysménorrhée, mën na ci jël benn di ko utiliser. Incha Allah.
Loolu yaakaar naa leer na nañ, leer na nañ, voilà. Wax nga ci prévention bi, ñëw nga dem ci solution bu simple boo xam ni accessible na tamit quoi, te ñëpp mën nañ koo jëfandikoo. Kon ku ci am problème mu dysménorrhée, yaakaar naa te nga seetaan vidéo yi nga xam ne ngay def. Léegi nag yow mi seetaan vidéo bi te peut-être yow amoo problème bi tam, moom boo xamee sa beneen mbokku jigéen mën nga koo partager. Yow mi seetaan vidéo bi te nekk góor tamit, bu la man góor laa rek loolu concerné wu ma. Non, partagé ko sa soxna, mu xam ko en cas di ko bàyyi xel. Wala keneen koo xam ni ku jigéen du ko xam ni xam nga ne am na même problème, nga partagé ko mu mën cee gis solution.
Surtout góor yi sax, góor yi ñoo ko war a gën a partagé seen kii.
Seen soxna yi.
Seeni soxna yi. Dafa am benn góor goo xam ne dañoo mës di waxtaan. Li may wax ni yàgg na. Benn xale xaw ma lu mu defoon, ma ne ko tere mu te baal mu gis. Paa bi ni ma déedéet. Mun ma koo xam ne bu gisee yaa gis. Tereel rek. Waaw, ma parce que nee na ma exemple pour ma comprendre, pour nit ñi mën a comprendre. Xam nga xale bi boo ko teree mu të. Exemple mu gaañu. Exemple mu gaañu, mu blessé wala mu damm. Moom gis na, d'accord, tere mu të baal mu gis. D'accord, mais yow di nga gis parce que yaay faji. Sa poste du ko fekkee. Kon waaw, loolu foofu la doon waxee. Waaw, kon nag yow it aussi. Kon nag noonu la ko jigéen ki tamit, bu fekkee góor mooy seetaan vidéo bi tamit, mën na ko partager ay sëram wala jab soxnaam. Ndax tamit soxna si moom bu demee hôpital, ordonnance bi moom yow yaay jënd. Kon
dëgg la de, macha Allah. Waaw, loolu leer na yaakaar naa. Kon professeur, ñu lay remercier di la bàyyi nga tàggatoo. Ba vidéo bii di ñëw nga xam ni dinañ ñëw ci plante de la semaine, après nga wax ñu ban surprise nga indil ci plante de la semaine.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Pape, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaaraat, di leen joxaat dig daje ci vidéo bi di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wasalaam wa rahmatullah.